Tomb bu am solo muy alal, ban rôle la mën a jouer ci defar dundu doomu aadama bi bu fekkee ni saytoo nañu ko nañu ko war a saytoo. Mu doon thème boo xam ni lu am solo la ñu di ko waxtaane, ndax ku ne xam na ne doomu aadama suñu borom moo ko bind, bëgg loo ko alal. Wa tuhibbuuna al maala hubban jamma. Wala loolu mbirum suñu borom la, tabi'a doomu aadama la. Mu mel ni li ñuy faral di wax muy yonente bu ne Yàlla yónni na ko fi, ñii gëm ko, ñee weddi ko. Waaye alal moom, bu fekkoon ne ab yonente la, moom dafa mel ni am na sensu kenn weddiwu ko. Ñu baax ñi yëngutu ci diine am nañ ca ab cër ci nu ñu ko gëmee, ña ca des ñi yëngutu ci leneen nit noonu. Waaye ñun ñu nekk ci loxo yoo xam ni muy loxoy diine islaam, lu mën a doon dañoo war a dem laaj ko fu nu cay jaar, mu wax nu ko, ñu jéem faa jaar. Li fekk condamné nañu suñu bopp ci ni ko noo ci say loxo rek, kon yàlla na ci noonu lu mën a doon rek ñun ñu delluwaat ci moom, laaj ko mu wax nu fa nu cay jaar. Doomu aadama suñu borom daf ko bind, defal ko am xel, bind ko defal ko ab xol, bind ko defal ko lu ñuy tuddee ak ruux, bind ko it defal ko aw yaram. Ñett yooyu lu ci ne dafa am lum soxla, ñu war ko caa suuxat. Xelum doomu aadama mooy liy jàpp di xam, waaye nag jamono bu ne laaj na ñu di ko suuxate ndoxum xam-xam. Xel ci xam-xam lay dund, fokk ñu di ko suuxate ndoxum xam-xam. Waaye xol mooy li nekk ci doomu aadama bi di bëgg ak a bañ, di bëgg ak a bañ. Ruu mbir la moo xam ni mooy tax xol a bëgg mbaa muy bañ, mooy tax xel a jàpp mbaa muy bàyyi. Waaye ni mu bind ñaar yooyu ñu doon yu am solo ci nit ki, nga xam ne bu ñuy wax nit sax ñaar yooyu tax ñuy wax, muy xelam ak ruuxam. Ñaar yooyu ñooy xaqiiqa doomu aadama. Waaye xaqiiqa boobu nag dafa mënta taxaw ci lu dul muy jafandu fenn, muy ci aw yaram la mën a nekk jafandu ca. Waaye nit ki duñu ak ruu akum xel li ñuy am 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 solo, mënuñoo beru ne rek di jëf ci lu ñuy nekk ci biiru yaram. Te yaram woowu moom itam dafa soxla dund, dafa soxla lekk, soxla naan, soxla ak col. Te bi mu ko soxlaa du ko mën a am mukk ci lu dul alal. Alal jooju nag benn moom mii di ko jëfandikoo moo ko yëngutu, wala mu sukkandiku ci alal jàmbur. Waaye alal ñooy tax nit a lekk, alalee tax nit a naan, alal mooy tax nit di solo. Kon ab tomb la ci dundu doomu aadama boo xam ne mënu koo ñàkk. Alal nit mënu koo ñàkk, ndax ginnaaw mënta ñàkk naan, mënta ñàkk lekk, mënta ñàkk solu, te bala mu ko mën a def dafa am alal. Kon alal farata la ci moom. Li nit yi usul yi wax ni lépp loo xam ni bu amut la war a am du am, kon loolu yi daa war a jëkk am ba noppi, mooy maa laa yatimmul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Lépp loo xam ni bu amut la war a am du am, loolee farata la ci yow. Loolu moo tax islaam ñett yooyu yëpp la sonne, ñett yëpp dañ ko ñor ci doomu aadama bi. Day jël nit ci wàllu xel, jël nit ci wàllu ruuxam, jël nit ci wàllu yaram, musu ci woyofal dara. Dëgg la, diine jamono bu ne daf ñuy soññi ci dëddu àdduna, waaye nag soññee dëddu àdduna tekkiwul wàcc àdduna. Soññee gim nu soññi ci dëddu àdduna tekkiwul ne nu wàcc leen àdduna. Lam jublu lépp lépp ci soññee dëddu àdduna mooy dafa am ñaari kër, muy àdduna ak alaxira. Mu xamal la ni la na nga tànn bee, ne la bee gënal ci bii, bul jiital bii ca bee.
Wala al axiratu xayrun laka min al ula, wan la ni la ëllëg moo gën ci yow tey, waaye tekkiwut nag ni la wàccal lépp définitif. Alquran moo nu dëdduloo àdduna, moo ni falaa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxarur. Alquran, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nu ni adduna bu fekkoon ne dana peese fa Yàlla luy toll ni laaf yoo, kon ab yéefar du fi am guuxum ndox bu mu guux. Lu wax yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñëw ni ko dama bëggoon a xam nan laay def ba Yàlla bëgg ma, nit ñi bëgg ma. Mu ne ko da ngay dëddu àdduna, boo ko defee Yàlla dina la bëgg, nit ñi it boo dëddoo la ñu yor ñu bëgg la. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, wazhad fi ma inda annaasi yuhibbaka annaas. Kon loolu lépp ay alquran la ak i xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ni dafay xiirtal nit ñi ci dëddu àdduna. Waaye nag dëddu, ni ma ko waxee woon léegi, tekkiwul wàccandiku wàcc lépp ba doo ci yëngutu ci dara. Ndax ku ko déggee noonu rek, déggee ko ni mooy bañ a yëngutu ci dara ci àdduna rek, da nga dem ba bis ñëw boo xam ne da nga ca xamee ni ndeke lii ma déggoon wérut. Waaw, ndax mbooloo ñëw nañu ci yonente bi ni ko ñun de gis nañu ni boroom alal yi ëpp nañu nu tawfiq, yóbbu nañu yiw yépp, ndax ñi ngi julli ni nuy jullee, di woor ni nuy woore, waaye nag di jàng alxuraan ni nu koy jàng, waaye nag am nañu desiiti alal yu ñu mën a sarxe te nun amuñu ko. Yonente bi ni leen mën naa leen jox loo xam ni dana taxaw taxawaayu sarxe, nga xam ne bu ñooña amee luñ sarxe, yéen bu ngeen defee lii da ngeen mel ni ku sarxe. Ni leen subhaanallahi ju ngeen wax am ngeen ca yoolub ku sarxe, alhamdulillahi ju ngeen wax am ngeen ca yoolub ku sarxe, allahu akbar ju ngeen wax it am ngeen ca yoolub ku sarxe. Ba ñu ko jàppee ba ni kon am nañu suñ cëru bopp boo xam ne kenn duñu ca fekk, ñooñee amoon alal dégg ko daal di koy fab di ko jëfandikoo nañu koy jëfandikoo. Ñu dellu ci yonente bi ni ko ñun kat la nga nu waxoon, ñee amee alal dégg nañu ko ba ña ngi koy def nii nu koy defee ba noppi ci teewul ña ngi continuer di sarxe lañu daan sarxe te ñun amuñu ñu sarxe. Yonente bi ne leen loolu yi nag nga neelul Yàlla la loo xam ne mooy seet koo ko neex mu defal ko. Kon bëgguñu ku dégge mukk dëddu àdduna ni mooy nga wàcc àdduna ba doo ci yëngutu. Am na koo xam ne Sëñ Abdou Lahad moo ko waxoon ni ko àdduna doo ko wàcc, doo ko yanu. Mu ne ko kon nu ma koy def? Mu ne ko boo ko yanoo ba ñëpp seen la nga di ko jang-jange, dootoo ko mën a teg ci suuf, te bu boobaa dana la jat. Àdduna boo ko yanoo mu jat. Mu ne ko waaw, mu ne ko waaye boo ko wàccee mu alag la rek. Wàcc gi mooy bañ caa yëngutu ci dara, da nga dem ba bëgg a faj soxla mu tëla. Mu ne ko kon ana nu ma koy def bu fekkee du ma ko yanu te du ma ko wàcc, du ma ko teg ci suuf? Mu ne ko da nga koy taaw, ngay taawu àdduna, saa bu diisee nga teg ci suuf, boo jekkante ko jëlaat. Kon àdduna dafa am yoon wuñ bëgg ku ko téye, waaye bëgguñ ku ko wàcc. Ndax nit mënta ñàkk dund, mënta ñàkk lekk, mënta ñàkk naan, mënta ñàkk sol, te yooyu yëpp ci alal la mën a jaare. Kon wut alal farata la ci moom. Waaye nag ci li nu jàng ci histoire yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng ko ci siira saxaaba yi, danañ ci xame ni alal bu ñu ko saytoo nañu ko war a saytoo, amul moroom ci lijjanti ab société ba mu tegu ci aw yoon, amu ci moroom. Te loolu sax jëkk ñuy dem ci siira yi saxaaba yi mbaa siira yonente bi, jamono bii nu toll ku ne xam na ni bari na lu nit ñàkk loo xam ni ñàkki moyen moo ko ko teg. Nit dana yor lu am solo, lu wëloore, dana am ay xalaat yu baax, mën naa dem sax boobu mën a bind ay téere yu bare bare yoo xam ne waroon naa mën a jariñ nit ñi, waaye bu amut moyen bu mu ko tasaaree, la mu doon xalaat lépp day mujj nax sax, dara du ci jàll. Mu mel ni it jafe-jafe yi alal ji ñu am amewuñ ko ci jafe-jafe ñàkk alal. Dëgg la sax, Am na ñu lu ëpp alal, waaye nag liy suñu jafe-jafe dëgg du jafe-jafe ñàkk alal dëgg-dëgg, waaye liy jafe-jafe bi mooy nan la ñuy tasaaree alal jooju ci suñu biir, saytu ko ba jëfandikoo ko nañ ko war a jëfandikoo. Ndax jamono bu ne damay jàmbat di wax ni lu tax corniche bii boo fa demee fekk mu fees dell ak nit, am na ci ñooñ dañuy yor pikk ak peel, xëy ba ngoon jot bëgg ku leen defloo dara képp duñ ko am, ñu dellu ak seen loxo kese noonu. Ma jàmbat ko ay yoon ba nit ni ma ñooñee nag boo ko seetloo ñu ci ëpp bootul danañ am mbokk moo xam ni waroon na leen a mën a jàppale ñu jàll. Waaye liy jafe-jafe ci ñi war a mën a jàppale it da day def ñaare fukki nit yow góor-góorlu ba jubloo jàppale, ba jublu leen a jàppale, lebal leen alal ni leen dem leen def nangam, baa nga jël leen dugal leen ci sab liggéey bëgg ñu jàppale la ci liggéey bi, lu ci ëpp juróom-ñett ña dañ lay wax. Léegi muy jafe-jafe boo xam ni indiwaat na jafe-jafe mu mat di bàyyi xel lool, di xool nu nuy xool ba jafe-jafe yooyu mën a wàññi ko. Ndax nit fekk na ma sama kër fan yi ni ma man jàng naa alquran ba mokkal ko, jàng naa aslëf ci xam-xam ba yeewu ci, waaye nag jàng it maçon ba man ko, waaye ñàkk gu ma ñàkk lu ma def tax na fii ci dëkk bi fi laa jëkk dugge ci ab foos ngacc ko ci sama loxo ngir këram a jiital te xaw ma nu may def. Yooyu yëpp nag mu mel ni lu mat di lu xar ci la, di ko xam, di ko bàyyi xel lool, di xool ba xam nu nuy xoole ba lijjantiwaale lëj yooyu. Te sunu borom lan la bëgg ci alal ji mu joxe? Ndax dafa bëgg rek ku ci jot ni ko katiiw denc ko fenn kenn dootu ko teg bët? Déedéet, bëggewu ko noonu, ndax dafa wax ne kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaai minkum. Moom dafay bañ alal ji di wëndeelu rek ci diggante ñi am alal te ña ñàkkoon seen yoon du ci nekk. Mu mel ni kon jamono bu ne war nañuy bàyyi xel loolu, kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaai minkum. Alal ji sunu borom day bañ mu doon lu ñuy wëndeel rek ci suñu diggante, ñi am rek moom ko, ñi amul jamono bu ne ñuy gën di tuskare. Saa bu alal ji nekkee ci loxoy ñi am, ña ñàkk jamono bu ne ñuy gën di ñàkk, dana jur jafe-jafe yu rëy ci société bi. Ndax ci réew yi ñuy tudde sous-développé ci la jafe-jafe bi meloon di faral di am. Nit koo xam mën naa denc 10 toni ceeb dend ak koo xam ni benn kilo ceeb wala liibaru ceeb bu mu suur bu subaa képp amul. Loolu daanaka ci sunu réew yi la ëppee, waaye réew yi jàll dëgg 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 sax dañoo fexe, dañuy la leen di gën a jàll, la leen di gën a ñor mooy fexe ba nit ñi di jàll, fexe ba nit ñi am luñ jàpp. Waaye mu mel ni ñun àggagunu foofa. Liñ gën a dund daal mooy nit mën naa denc 10 toni ceeb, nit dend ak moom amul liibaru ceeb bu mu sóor. Bu ko defee nag bu boobaa kooka dana ko nangoo jaamu, moom itam mën naa am sax mu nangu njaam ka. Waaye loolu lu muy sabab ci dund bi, dana sabab ak rëy ci borom koom yi, waaye mën naa sabab ci ki ñàkk it ak bañ ko ak iñaane ko. Mu doon ñaari jikko yoo xam ni lu ci ne dafa yàq ab société. Muy rëy dafa yàq ab société, waaye ki nga xam ni amut ba tax muy iñaan mbaa muy bañ ka amit, loolu ba tey buñ ko toppee mën naa andi ay yàqu-yàqu yu rëy ci kanam. Ndax loolu mën naa andi explosion bu mel ni ba amoon ca France ay jamono. Ndax révolte bi ñuy wax ci France, ay ñetti nit ak ñeent ñoo xam ni dañoo amut lu ñu jàpp, ñoo toog wéet xalaat daal ni nag léegi ñii niñ doone ay patron di am lu leen neex, ñii ñàkk amuñ dara, ñii di liggéey, ñii liggéey, ñii nangam, loolu war nañ ci sàkk pexe. Ñooñu bañ sàkkee pexe ba def révolte ba, révolte boobee dafa jur yeneen révolte, Jigéen ñi révolté, liggéeykat yi révolté, mujj diine ji ci boppam ñoo mujj révolté, dañoo mujj révolteel diine ni jëmmi diine sax wérul lekk. Ñàkk googi ba mu amee ci ñennat yor am koom di ko doxe ba ñooñee sos ab révolté, dañoo mujj révolté yooyu sos ay révolution yu bari yoo xam ne ci lañ mujj révolté ci mbirum diine, ni diine ci boppam sax lañ fi bëgg a déjee sànni leen. Ba France ba ñuy bàyyi diine, ka fa représenté woon diine ja dañ ko yóbbu ba ca béréb bañ gënoon a warmaal ca dëkk ba, ñu rendi ko daal di nag jeex na, bu fi kenn waxati mbirum diine rek. Nañ ñuy bàyyi xel ni alal saytu ko ni ñu ko war a saytoo lu am solo la ci defar nit ñi. Ñàkk koo saytu it li mën a yàq bari na, ndax day yàq ba jëmmi diine jañ doon kaps kaps sax mën na ko yàq, mën na ko dindi sànni. Ndax tubaab yi muy France boobu yi ñoom seen bañu diine foofu la tàmbalee ci révolte yoo xamante ni ay liggéeykat ñoo ko doon révolte. Loolu di mat a bàyyi xel jamono bu ne. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni xaqiiqa boobu la xamoon, loolu suñu borom wax ci alquran di ko bañ. Mu xamit doomu aadama ci lim mën a wéy. Loolu moo waral bi mu ñëwee Madina la ko jëkk a ñor mooy wàllu économie. Wàllu économie la jëkk lijjanti, ndax mi ngi ko tàmbalee ci muhaajiroona yi nga xam ne dañoo gàddaaye Màkka ñëw Madina, te biñ ñëwee indaale wuñ dara, ay fuqaraa lañ. Léegi lam jëkk a lijjanti mooy nu ñu dunde ñoom, nu ñu dunde, te mooy benn muhaajir bu ne mu boole ko benn ansaari yu ni leen dee leen jàppalante, kenn ku ne ci yéen lu mu am na ko bokk ak moroom. Ñu di ko doxe ba di ci nett li bokkoo bu yéeme sax ci lu saxaaba yi jàngale ci dund guñ dund alxuraan. Ndax Abdurahman ibn Awf moom lañ boole woon ak ku ñuy wax Saad ibn Rabi, mu àgg ci ni ko wax Abdurahman ni ko maa fi ëpp alal ci Madina gi, dama bëgg xaaj alal ji ci digg bi jox la genn wàll gi ngir jëfe ndigalul yonente bi. Ñaari soxna it laa am, mën ngaa xool ci ñaar ñooñu koo ci bëgg rek ma wàcce ko nga takk. Waaye bi mu bëggee ngërëm, bëggee jëfe ndigalul yonente bi ba wax ko loolu it, kii ñuy woo ci alal ji it dafa am dignité moom itam, dignité ni ko yal na la Yàlla defal barke ci sa alal, defal la ko ci sa njaboot, waaye nag damaa bëgg nga won ma yoon wi nga jaar ba am lii nga am, won ma rek yoonu marché. Mu mel ni kon maanaam pour ñu saytu alal ni ñu ko war a saytoo ak dox ci nañ ca war a doxee, fokk dañuy delluwaat rek ci diine ba mu yar nu ba defar nu ba noppi ñu doog a xam ne fu ñuy jaar. Fokk moom mooy wone aw yoon, ndax diine ni mu bëggee kuy sarxe noonu la bañ a ku yelwaan. Diine ni mu diglee sarxe noonu la teree yelwaan. Àgg na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañu ñëw laaj ko mu jox leen, ñu ñëwaat laaj ko mu jox leen. Bañ ko laajee yoon ñetteel dafa tàng ci seen kaw ni leen lépp lu ma am bu ñu ma leen ko jox, waaye nag na ngeen xam ne jël ak buum dem ba ca àll ba taxane fa jël sa yu mat jaay ko la nga cay am jariñoo ko moo gën ci yow yi wër di laaj nit ñi, moo xam jox nañu la moo xam joxuñu la. Kon ni mu diglee sarxe noonu la bañee laaj. Mu mel ni kon bokkale googee boole gam boole woon diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi ci seen wàllu économie, ñu jàppalante ci dund, loolu jamono bu ne war nañ koy nafar ci di seet ni ñuy jàppalante ba nit ñi jàmbat coono yu bari yu ci bari mën a wàññi ko. Bi mu ñëwee Madina la mu fa fekkoon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dafa fekkoon yahood yi occupé wàllu commerce, am commerce moo fa nekkoon, yahood yi ñoo ko occupé di jëflante ci riba. Riba mooy saa bu ma la lebalee 100, boo jaaxlee bu ñëw ci man leb ma 100, ma ne la boo may fay 150 nga may fay, te amoo pexe ndax yaa ngi nekk ci digg ab nawet, dara ñoragut te li ñoroon daaw jeex na, mënoo ñàkk loo dunde, nga ñëw di leb kooka ni la 100 bu ma la jox da nga ma tegal 50, pexe du am. Jëflante boobu lañ doon jëflante ak nit ñi te ñoo yoroon wàllu commerce bi. Ña ca des ñëpp ñii ay baykat lañ, ñii dañuy sàmm, ñii dañuy rëbb, ñii di taxan mat. Daanaka société bi jullit yi foofu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon, mooy daa fekk ñii di sàmm, ñii di bay, ñii di taxan, ñii di rëbb, waaye commerce mi ak alal ji dëgg-dëgg ci loxo yahuud yi la nekkoon.
Te yahuud yi jëflante riba lañ daan jëflante ak ñoom, mooy di leen teg lu diis te duñ ko sañ a bañ. Ndax nit ki bu amul lu mu dunde, lam bayoon daaw jeex na te ren dara ñoragul, mu ñëw di la leb si, loo ko ca teg rek dana ko nangu. Waaye loolu yonente bi lam jëkk lijjanti mooy lu mel noonu. Te ñooñu yoroon alal ji ëpp nit ñi alal, man leen a lebal, amuñ jikkoy diine, amuñ benn jikko bu rafet buñ sukkandiku bu weesu seen sentiment yi bopp, muy seen bëgg-bëgg yi bopp, muy di jëflante ci riba, di jëflante ci di taxe nit ñi taxe yu seer, di jëflante ak nit ñi ci riche, te mooy di leen nax jar, di jëflante ak ñoom ci ay wor yu metti te duñ ko sañ a bañ. Mu mel ni kon yonente bi mu ñëwee, li ko gën a itteel, am na itte ju kawe ju ko ñor, muy wàllu régler wàllu économie ci Madina. Mu jëkkoon ci ñaari mbir. Ba ci jëkk mooy li ñuy tuddee al mawaridul iqtisadiya, te mooy nit ñi lan la ñu war a mën a jàpp pour jàll ci seen wàllu dund. Loolu daf ko ñor, mu war ko jëkk lijjanti. Bu ko lijjantee ba noppi nag, ba luñ jàpp am, mu régler jëmmi nit ki ba xam moom loolu lii mu ko jox nan la koy saytoo. Ñaari mbir muy léegi wane na ni économie, wàllu économie ab xaaj la ci diine boo xam ne mënta beru, ndax diine ak jaamu Yàlla bu ñu ko waxee, bu suñu borom ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, jaamu Yàlla boobu dañu koy xaaj ñaari xaaj. Benn bu ñu moom la ñuy tuddee ibada sha'airiya, jaamu Yàlla boo xam ni mooy julli ak woor ak jàng alquran ak sikkar ak yana demee, te mooy jaamu Yàlla boo xam ne diggante nit ki ak boroom képp ci la dox. Ñaareelu tomb jaamu Yàlla mooy ibada taamuliya, mooy jaamu Yàlla ci jëflante gi ngay jëflante ak nit ñi. Te ñaari tombi jaamu Yàlla yooyu bi suñu borom ne wa aqimu salaa, muy benn tomb bi mu féetewoo, wa aatu zaka la ci teg. Tomb boobu mooy bi nga xam ni moo jëm ci sa digganteeg doomu aadama yi ngay jëflante. Mu jàngal nit ñi ni leen économie ak jaamu Yàlla la boo goo xam ni mënta dañ ci diine. La muy tekki mooy li ngay jaaye ka jënd ak di ko jëflante ci wàllu liggéey, bul ci fen, bul ci wax lu noona, bul ci wor, bul ci naxe, bul ci exploité kenn. Bu ñu toll it ci nit ñi ittewoo ab dund, yow nga am ab dund, dégg ni prix yaa ngi waaj a seer, nga téye ko bañ koo jaay nit ñi, yépp mu araamal. Araamal te it lu mat a jàngat la jamono bi ñu toll, muy jaamu Yàlla yi jëflante yooyu, ndax day mel ni nit ngir mu am alal jamono bi ñu toll nii dañuy sakk buntu yépp ba mu des benn. Benn ba mu xool mooy bi suñu borom nanguwut teg ca boobu képp ci la mën a jaar pour am alal. Loolu it kon jamono bi ñu toll lu mat a jàngat la, ndax yahood yi ñoo fi nekkoon jamono boobee daan jëflante ci jëflante ak riba. Yahood yi ba fii nu toll économie adduna bi ci seen loxo la nekk. Banque boo fi gis rek ñoom ñoo ko créé, te nañuy jëflante ak nit ñi, jëflante boobee ñu daan jëflante ak nit ñi ca Madina, te yonente bi doon ko bañ, Alxuraan ñëw di ko tere, muy muamala rabawiya, banque yëpp ci lañ nekk. Ba ci banque yii ñuy tudde banque islamique sax dañoo xaw a gag, ndax méthode bu ne rëdd nañ ko pour seet nu ñuy jaare pour mën a nit ki bu bëggee leb mën a leb ba noppi njariñ mën a delsi ci moom, njariñ mën a dellu ca kee te du doon riba. Waaye ba léegi nii amaguñ ci bunt bu leer naññ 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 boo xam ne danañ ci mën a jaar. Kon loolu wàllu économie ci diine lu mat di waxtaane la, di ko bàyyi xel, di xool ba xam nu ñuy defaat ngir saytu suñu diine. Kon la mu daan bañ ba tey muy fen ak wor ci wàllu liggéey, muy liggéey nga marque sàngam, waaye nag boo obligé wut def ci beneen marque buy tekki ni original la, bootul du jar. Am na benn commerçant bu ma nettali boo xam ne dafa dem Chine. Léegi ñu di ko laaj ni ko sénégalais yi ndax ay jullit lañ? Nee na ma ne ko lu tax ngay laaj loolu? Sénégalais yi ay jullit pire lañ.
Nee na mu ne ko damaa gis ay nit danañ jóge France, ñee jóge Angleterre, ñee jóge Allemagne, waaye ku ci ñëw boo may liggéeyloo nangam loo xamante ni 10 la, danga ma ciy def loo marqué 10. Liggéeyloo ma loo xam ne 7 la, defloo ma ci marqué 7. Ñii liggéeyloo ma 5, defloo ma ci marqué 5. Sénégalais yi ñooy ñëw liggéeyloo ma loo xam ne 5 la, ni ma defal ma ci marqué 10, marqué ma ko 10. Mu ne ko nag moo tax may laaj ba xam ndax ñoom ay jullit lañu wala. Loolu mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon ngir di ko xeex.
كفاني بهم سسبا نفيت بهم عني الأسى ثم كنت لي فلتيب الرجاء ولي خلد الحسبا.